Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ñoo ngi toog ak sëñ Fallou, mu ngi waaj waajtaayu Xelcom. Sëñ Fallou, ana foo bàyyi ko?
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di wax rek ne ñu ngi bàyyi ko Parcelle Cambérène 2, fa la ñu bàyyi ko. Waaye dafa doon loo xam ne maanaam Xelcom bi ñu ko déggee ne dañu koy waajal, parce que depuis un mois ñu ngi koy waajal. Waajtaay bi nag dafa commencé si maanaam lépp loo xam ne rek yoonu Sëñ Tuubaa la, boo cay dem daa am nooy fagoo. Ndax ñun ay ndaw lañu, liñ desul dund dañu ko fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ba mu jeex. Ndax wax dëgg Yàlla, demoon naa fi si ginnaaw rek Refane, mais dama amul sur la xasida boo xam ne fa lañ ko doon def. Doon na loo xam ne nag sonoon nañ fa lool nag, waaye danoo yokkaat suñu aajo rek ngir bëgg a gën a liggéeyal Serigne Touba. Ñu bàyyi ko fa dem si guddi ñëw fii Dakar ngir waajaat Xelcom, ngir mun caa teew. Na ko Sëñ Saaliw bëggoon rek ñu def ko na rek, boo xam ne bu ñu demee Xelcom rek la nga xam ne mooy liggéey bu ñu fa yóbbu rek, ñu sax ca ndigalee tere itam ñu bàyyi ko. Lañ tax a jóg itam mooy Pastef ak fulla ak fayda moo nu fa yóbbu. Luñ ñu waxul duñu ko def, luñ ñu tere duñ koy bàyyi. Ndax ndigal day mooy lépp loo xam ne ndaw ci la war a sax. Ginnaaw Yàlla, Serigne Touba moom la ñu yaakaar. Yaakaar ji ñu ko yaakaar nag, maanaam Cheikh Ibra moo nu woon yoon wi. Ndax liggéeyal Yàlla rek, liggéeyal Serigne Touba ci la saxoon ba ni mu fàttu. Kon ñun ñu fi des, ñun dañuy góorgóorlu suñu bopp ba nga xam ne li Yàlla def si ñun mu nekk ñu nekk ay ndaw, balaa moo jeex suñ doole jooju ñu liggéeyal ko Serigne Touba. Ñun loolu rek mooy suñu yite, mooy suñu aaju itam, ci xam nañ ci lañ mën a jekke ba yow ma xiyaam itam. Loolu moo ñuy jëriñ, ndax liggéeyal Serigne Touba rek moom lañ fi des. Balaa ñu fi jeexal suñuy at nag, mbaa suñuy at di neew, ñu defale ko Serigne Touba ni mu ko bëggee rek, ñu liggéeyal ko noonu.
Dëgg la.
Ndax ay ndaw lañ yoo xam ne wax dëgg tàkku liggéey rek moo ñu ñor. Ñu bu ñu sañoon saa bu ñu xëyee si liggéeyal Serigne Touba la ñuy nekk.
Jërëjëf.
Ak lu ñu mën a am nag, Serigne Touba na ko gënal.
Jërëjëf.
Ñun dund lu dul Serigne Touba.
Jërëjëf.
Cheikh Ibra, loolu rek la ñuy dund.
Jërëjëf.
Jërëjëf ku baax. Bëggoon na noo gën a guddal nag, mais comme ñëpp mënu cee xëj.
Dëgg sa.
Nan ci yaatal ñëpp ñu gën a duggaat.
Ak sa.
Waaye suñu xool seet na daal si nii liggéey, parce que ñëpp ay ndaw lañ. Te boo xoolee ndaw ñi, dara lu ñu ñorul leen lu dul liggéeyal Serigne Touba moo leen ñor.
Dëgg la.
Kon doon leen di sant bu baax, di leen ñaax ne leen bu ngeen demee itam la fa sëriñ bi woote rek nañ ca nekk.
Dëgg la.
Ndigal ya nañ ko topp te bay tere ya. Ba nu joxaat su ndigal nu waññeeku, nanu ko defee noonu rek. Bu ko defee lañ bëgg a am rek dinañ ko am bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Fallou. Jërëjëf sëñ Fallou, ñoo ngi nuyu waa Touba Refane yëpp, di nuyu sunu gaay yi fa nekk yëpp rek, ñoom sëñ Moussa Ndiaye ak mbooleem jàngkat yeeg ñëpp rek, ñoo ngi leen di siyaare waat bu baax. Waaye di ziar mbooleem koo xam ne yaa ngi waaj waajtaayu Xelcom, wala boog nga yëkkati woon sa dërëm jox ko koo xam ne kuy dem Xelcom la. Kon ñoo ngi lay ziare fa nga nekk, di la wax ne Lou'Bess TV am na pas-pasu tey ànd ak yéen départ bi, waaye ànd ak yéen ca tool ya, waaye ànd ak yéen tamit incha allahu taala bis boo xamee ne yeewi nañ ñu Xelcom. Kon di leen ziare waat bu baax. Kon ci kanam incha allah ñu mën a ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy liggéeyu Xelcom bi.